Yi gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp nun ñépp ñu maase fab sunu tànk teg ko ci taqwallah sunu kem kàttan. Taqwallahi xaqa tuqaatihi moom moo fi nekk ak taqwallahi mastataana, ñaar yépp mu ni su ko tëleendoo na ko mag mu baax ma waxe woon Sëriñ Saalihu Mbakke. Taqwallah nag mooy fab sa tànk teg ko ci li Yàlla digle te fam koy tere doo ko fa seen mukk. Jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, di dégg tey dégg, di déglu tey dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan tàggat, daf daan tàggat. Tàggat nag am na ku mu jàkkaarloo ku niroog moom lool, ñu di ko wax wulli. Tàggat ana mooy lan? Ki ngay tàggat, bu fekkee yaa nga woon ca kaw, nga wàcc ba tolloog moom fa ak déggam di toll, fa ab gisam di toll, ba miin la, ba miin la, ba bëgg laa doon. Miin gam lay miin ca nga koy wàlle la ne fa yow, ba fu mu génne ñu xam ne kii kat xamaguñ ko woon, waaye ak a niroog diw ay jëf. Gis nañ fi ay bàyyima yoo xam ne dañu leen di tàggat ba jëfi nit kese lañuy def. Yooyu nga xam ne nit ñi dañu ko yar ci seen kër yi, danañ ko tàggat ba bu ñu àndee génn dem ca dëkk ba du fa tur ndox te ñëwut ci kër gi, sakkantuma dafa def leneen. Loolu mooy tàggat, danga koy niteel. Alxuraan mi ngi ñuy wax ci yi nga xam ne dañuy tere ku ko lekk, xaraam, ba yàgg mu dugg ci yi nga xam ne mënees na koo lekk, dagan naa lekk. Ba mu koy lim, lim na ca loo xam ne ka nga ja la nga ko ja mu di ko jëli, su ko jàppee ci pàddu ba mu faatu it, ba mu dee it, bu ñëwee mën nga ko lekk. Wa ma allamtum min aljawaarixi mukallibiina tuallimunahunna mimma allamakumullah, mooy dañu leen tàggat. Waaye wulli nag danañ ko def gëléem, danañ ko def nag, soxlawoo ca dara lu may mu di la sëfal dong ak a sippi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daf daan tàggat ñoñam ba buy wax dañ naan kott di déglu, buy daaneel rek ñu dox jëm ca. Lam leen daan wax nag, nam ko tudde woon, tuddewu ko woon sañ bañ, waaye ak laabire la ko tudde woon. Ku ko def fa lahu, ku ko defut fa alayhi. Bis Abu Hurayrata nee na, daf ne waat yi may bëgg a wax, su ma ko waxee ba noppi, ana kan ci yéen moo koy jël fas ko yéene jëfandikoo ji? Du ca yam, waaye daf koy fas yéene jàllale, ku mu gis jàngal la ko ba nga mokkal ko, di ko def ni mu koy def. Abu Hurayrata nee na man mii maa ko ne maa ngi nii ya rasulallah, te bam ne maa ngi nii keneen newut maa ngi nii, waaye dañoo jàpp ne ñépp la bëgg a jox te ñépp a fas yéene jël, te dawuñ xëccoo, dawuñ xëccoo, dawuñ ŋaayoo. Kenn ku nekk la ko yonent bi jox, bu fekkee ci moom la ko yemale, yéene nañ ko ko. Ndax xamoon nañ ko bu baax, ndax tàggat na leen bañ dégg ko bu baax a baax a baax ci ne ay waxam du yem ci jotaay bii, du yem ci dëkk bii, du yem ci réew mii, day wër fépp. Ndax jàngoon nañ ci Alxuraan: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin.
Nee na ba ma ko ne maa ngi nii ya Rasulallah, maa ko fas yéene déglu, dégg ko, dem di ko jëfe, te danaa ko jàngal ñeneen. Nee na mu téye ci ab loxoom, ne ko benn ba ma wax, bankal ci sa waaraam yi benn baaraam. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko ittaqil maxaarima takun abuda nnaas. Soo bëggee bu ñuy lim ñi dàq jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, kay lim bu la xamee yow lay jiital teg ca kum cay teg, bu la xamagut it bis bu la xamee dana àndal ñam limoon teg la ca bopp ba, doo la lim keneen. Nee fa ñukk mboolem luñ ne lu xaraam la rek, su boobaa kenn dàqatulaa jaamu Yàlla. Mu bank benn baaraam, mu ne ko warda bima qasama Allahu laka takun agna nnaas. Lu la Yàlla jox, Yàlla mooy joxe, lu la Yàlla jox nu mën a toll, doyloo ko te sant ko ca. Soo ca saxee kenn ëppaleetu la alal. Doylu mooy alal. Mu bank benn baaraam, muy ñaar. Mu ne ko wa ahsin ila jaarika takun mu'mina. Sa dëkkandoo na fexe ba xam ne yow mii yaa ngi dund imaan, gëm Yàlla. Gëm Yàlla gi yaa ngi koy feeñal ci jaamu Yàlla, ci jaami Yàlla, jaamam ñi, di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ba sa dëkkandoo lu àdduna yàgg-yàgg, bu mu gis luy jóge ci këram jëm si ci sa kër lu dul lu rafet rek. Dëkkandoo nag gën naa yaatu ki nga sësal kër wala ki nga bokkal koñ. Ki nga bokkal dëkk bi ci la bokk, ki nga bokkal réew mi ci la bokk. Li ñu rëdd léegi sax tudd ko fii naan réew mi fi la yam, réew mi fe la tàmbale, ñooñee ca lañ bokk. Fexeel ba bu dara lu dul lu jag jóge ci yow jëm ca ñoom. Mag ñi daan nañu wax ne lu ma lay yéene Yàlla naa ca jiitu, kon lu baax rek la lay yéene. Mu bank mu ñett. Ñeenteel ba mu ne ko wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Deel def loo bëggal sa bopp nga yéene ko ñépp. Wala sax bu dara ñëwee loo xam ne matut ñépp nga bàyyee leen ko te toog. Su boobaa bu ñuy lim muslimuuna yi kenn du la ca jiitu, ndax da nga ko fësal nit ñi gis ko ci kaw. Mu bank yeen ñeenti, ñeent ca waaraam, juróomi waaraam ya. Mu ne ko baaraamu day bii nag moom mooy wala tukthiri daxika fa inna kathrata daxiki tumiitu alqalb. Dil néewal looy ree ba tax xaaju. Xanaa xamoo ne foo toll di tex-texi day rey ab xol. Day rey ab xol ba la xol ba war a toog di xalaat, dootu ca xalaat, dootu liggéey la mu war a liggéey. Ab xol la ca war a jiitu mooy toog di xalaat suñu boroom. Doo xalaat jëmmi suñu boroom ji, waaye da ngay xool ci mbindeefam yi lenn lu ci nekk nga xool ci jëmmi suñu boroom ji. Su boobaa doo lor kenn, doo lor lenn. Mas naa wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam, wallahi law taalamuuna ma a'lam la daxiktum qalilan wala bakaytum kasira. Wallahi maa ngi waat ci Yàlla ne su ngeen xamoon li ma xam, du ngeen reelu ne gàññ de. Waaye ku leen séen, bu leen fekkut ngeen di jooy itam, yéen a nga nàkk gañ-gañ. Moom la Alquran santaane ne fal yadxaku qalilan wal yabku kasira. Bokk yi, juróom yooyu mooy wan gannaaw lu xaraam, doy na sëkk ak jaamu Yàlla. Waaye rafetal jëme ci sa ay dëkkandoo it doy na sëkk ñu naan kii mu'min la. Maanaam mi ngi ko fas ci xolam di jaamu Yàlla ci biir jaame Yàlla yi, te da koo jëf. Moo tax Alquran ne woon, qaalat al a'raabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Dane am na ci gaa yi ñu wax ne al mu'minuun lañ, amanna billah. Yàlla ne ko nee leen Nañu wax ne aslam naa, dugg nañ ci lislaam di kër kër yi dama ko dikk rek, waaye imaan dëgg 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 moom nit ki dana dox lu yàgga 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 yàgg door caa àgg. La cay gën a fes mooy ki mu dëkkal du xam ci moom ab safaan. Kon ki nga dëkkal, lu nit ñi mën a wax ci yow, tudd na ne dëkk lu yàgg lu yaatu la, waaye luñ mën a wax ci yow buñ mas a xam, buñ say dëkk moom buñ mas a xam mukk lu dul lu baax ci yow. Nee na ko su boobaa takun mu'minan. Waaye nag su fekkee li la Yàlla jox danga koo doyloo, li la Yàlla jox pas-pas ci la bokk, pas-pas bi mu war a fas, ndigal yi mu la jox nga war a jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, di jëf ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, loolu ci li muy joxe la bokk. Nee na ku ca yam kenn gënatu la ëpp la alal ci nit. Waaye nag koo xam ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ñépp, te kenn du bëggal boppam ab safaan, nee na su boobaa kenn gënu la nekk muslim. Waaye nag koo gis muy tex-texi di ree, xamal ne ab xolam dee na, moytu ko. Bokk yi nag melokaan yooyu buñ ko tënkee rek mooy nit ki kon su dee jëfe ndigali suñu borom yi, bàyyi yim tere, mu'mina nga noone ci biir pas-pas ba, waaye muslima nga noone saa bu faatoo nit ñi mën koo seereel ne kii muslim la woon, jullit la woon. Waaye nag jëfe ndigal yépp doo ca génne benn, bàyyi yiñ tere yépp doo ca def benn, ku ko def moom lañ naan kii am na taqwallah, moo koy àtte. Ñooña moo ña suñu borom farewoo. Ñooña nag suñu borom nee na ci alxuraan jërut ñuy rët, jërut ñuy tiit, ndax lañ yor moo dox seen diggante tiit ak ragal. Alaa xanaa yëgu leen ne inna awliyaa allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mu mel ne dañ koo laaj ñooñu ñu doon, mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun, ñi nga xam ne dañoo am imaan, gëm Yàlla gu wér ci seen digganteeg Yàlla, waaye nekk ay muslim yu wér yu ko jëflante seen digganteeg nit ñi. Lu ca tege lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi l axirati. Te kat su xasee ba nekk foofu, Yàlla bind na ko ca tuddutu ko far, la tabdila li kalimatillah. Kon boog Yàlla na nu Yàlla def ñu doyloo li ñu Yàlla digal te yam ca doyloo ko. Su boobaa kenn ëppatuñu alal, waaye Yàlla nañu Yàlla dimbale ba suñu digganteeg suñuy dëkkandoo rafet. Yàlla noonu Yàlla dimbale ba luñ bëgg rek la ñuy bëggal ñëpp, fekk na moom la ñuy bëggal suñu bopp, ba àgg ci lu ma la yéene Yàlla naa ca jiitu. Am na sax keneen ku ko gën a yaatal, nee na néeg bu ma la yéene nga dugg ca, Yàlla na nee ba daanu ci sama kaw. Baat la bu gàtt te yaatu lool. Kon boog ku am njaboot fexe ko tàggat. Tàggat ko mooy fexe ba mu bëgg a mel ni yow. La koy wane mooy da ngay, bu fekkee yaa nga woon ca kaw ñu di la fa xool, da ngay wàcc ba agsi ci suuf ba tolloog moom. Ndax ñooñu mu junj léegi, ku ne xam na ne Yàlla attewu leen ci li mu ñuy àtte, waaye su ma nee dem ba saa bu jëfee nga xam ne kii jëfi nit dong lay def, te raw nit ñu bari sax. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu demee ca dëkk ba, loolu saa bu ñu ko soxlaa jëralu leen dugg fenn, fañ toll rek la ñuy toll ak moom. Te ñëw ñi nee naa dañ leen a tàggat ba suñ génnee duñ xalaata tuur ndox sax, waxuma la def la ca des, ndax dañ leen koy tàggat niteel leen ba saa su nekk dañuy xool kañ àndal ba xam fu muy junj jëmale, ba mel ne sax dañuy dégg li muy wax. Suñ nee toog leen mu toog, suñ nee jóg leen mu jóg, suñ nee ko tëddal mu tëdd, suñ ko nee jaaxal mu jaaxal. Te moo ne kenn togg ko jëf, kenn topp ko dara, waaye dañ koo tàggat. Kon boog ñu gën a jubli ci tàggat gi te wàññi ka ca des mooy wulli.
Wulli moom ab der doy na ca, ndax lañ ko bëgg a jariñoo moo ko waral, waaye deesu ko def luy dund nag, lu dul koo bëgg mu sëfal la wala lo gëléem. Tudd naa ko léegi, tudd naa nag ak ña mel ni ñoom. Am na yeneen yu ñuy tàggat te duñ sëf, duñ sippi, waaye lañ leen di dooyee mooy dañuy dajale nit ñi bés, di leen def loo ñuy def, di leen bàyyi loo ñuy bàyyi, ñu di ca fayu alal. Loolu mooy wulli. Waaye ki nga xam ne da nga bëgg mu mel ni nit moom, ngay ànd ak moom foo jëm mu jëm fa, da ngay fexe ba mu bëgg laa doon, bu dee nit la. Bu dee leneen, saa bu jëfee ñu xam ne ki jëfi nit dëgg la def. Yàlla noonu Yàlla defal dëgg ak topp te jëfe loonu ba faw njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom yooyu doy na sëkk dunduk nit. Yàlla bu nu Yàlla wan luy tax ñu di ko ca teggi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.